نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Salaamaaleykum mbokk internet, ñoo ngi am mbégte ak contentement bu baax a baax di jàkkaarloog yéen. Tey nag ñoo ngi am gan, Serigne Malick Sock. Moom lañ fas yéene seqal tey ab waxtaan bu yaatoo yaatu ci li nga xamante ni rek moom moo di wàllum seet ak listixaar ak yeneen yu ci mel. Waaye balaa ñuy dugg ci laaj beeg moom rek, dañ koy daal ci bàyyi mu nuyoog internet Sans Limites TV yi nga xamante ni ñoo ngi koy seetaan. Serigne Malick Sock, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal bu baax a baax ci Sans Limites TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Yéen waa Sans Limites, waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu leen fay nuyoo, di leen delloo siyaara bu baax. Bismillah.
Macha Allah, ñu dugg ak yow ci laaj bi rek, dañ koy daal ci ubbee ak li nga xamante ni moom moo di wàllum listixaar. Ñu bëggoon nga ñëwal ñu ci tuuti.
Waaw koy sëriñ bi, xam nga alxuraan dafa wax ne wa aatul buyuuta min abwaabihaa. Bépp mbir moo gis am na ab bunt buñ koy jaare. Ñun nag ci wàllum listixaar danoon def listixaar gi ni wooyee ramlu. Ramlu nag, borom xam-xam yu bari dëppoo nañ ne xam-xam bu ris la, te mi ngi wàcce woon ci yonent Yàlla Idris. Idris alayhi salaatu wasalaam, Jibril moo ko jàngal. Ramlu nag 16 bunt la. Yàlla dogal na li bunt yëpp sëñ Malick maîtrisé na ko, xam na dañ koy defee. Wàllu course gi ma tiimit, course gi ma yor, danaa ci seet jooni jooni. Am na it ñoo xam si dañuy def wàllum listixaara. Listixaara mooy tànnloo suñu borom. Listixaara dañ koy def. Mbooleem xeeti ñi seet daal te yëpp dagan, sëñ Malick gës na yëpp. Bisimilah.
Macha Allah, yaakaar naa foofu leer na nañ. Ak li nga xamante ni moom moo di wàllu muslaay, maanaam li nga xamante ni moom moo di kaaraange.
Ba tey sëñ bi, bu dee ci wàllum muslaay ak wàllum kaaraange moom, am nañ ci ay secret yu wér a wér a wér yoo xam ne si képp kuñ ko liggéeyal, incha Allah rabbi, kenn du man ci yow dara bu sab Yàlla. Ñu ngi koy liggéey ci suurtu Tawba. Suurtu Tawba baxda kulli aaya warda lahu ila axiri aaya dañ koy liggéeyee. Bu noppee am na ay xeeti sunguf yu ñu koy booleel, composé ko. Incha Allah rabbi, képp ku ko jëfandikoo, incha Allah Yàlla dana la musal ci mbooleem xeeti ay musiba, incha Allah.
Li nga xamante ni moom moo di wàllum bayra, nga koy faral tamit di liggéey, ñan nga koy liggéeyal ak loolu noonu lu muy jëriñ?
Maanaam bu dee bayre bi moom, bayre moom muslaay gi daanaka mën na maa wax ñooy ànd, ndax bayre bi dafa am doole lool. Bayre bi nag ñu ngi koy liggéey ci suurtu Yuusuf, dañ koy liggéey suurtu Yuusuf moom itam baxda kulli aaya dañ ci dugal suy nag alam nasara ak lii laay fi xoreesin ba mu jeex. Am na yeneen xeeti kii yin koy booleel. Incha rabbi, képp ko jëfandikoo bu sab Yàlla da nga am bayre bu baax a baax a baax a baax bu sab Yàlla. Waaye nag bayre bi moom dafa am doole, moo muslaay ñooy ànd. Mi ngi mel ne rek 6 ak 9 lay nekk, 6 ak 9 lay nekk.
Li nga xamante ni tamit moom moo di kàttanuk sëy, maanaam wàllum impuissance sexuelle, mu nekk feebar boo xamante ni yaakaar naa askan wi ñu ko ci jàmbat bari na lool. Muy mu nekk loo xamante ni tamit am nga ci ay saafara.
Waaw, bu dee wàllum ñi nga xam ne si Yàlla dogal du nekk seen bopp ci wàllum kàttanu sëy, am na ñoo xam ne si rab moo leen koy def, am na ñoo xam ne si dañ leen di takk xala, am na ñoo xam ne si fawe seen bopp moo leen koy def. Waaye boo ñëwee, boo nu joxee sa tur ak sa sant ak sa date de naissance, buñ la listixaaralee, suñ ko xoolee danañ xam lan moo ko waral. Am nañ ci ay secret yu wér a wér yoo xam ne kuñ ko liggéeyal, incha Allah rabbi, da nga yëg sa bopp baax a baax. Am na aaya bu ñuy wax fa ahinuuni bi xootin, moom it day dox ci kattan. Lu mel ne way siddikum xootan ilaa xootikum ilaa axir aaya, moom it day dox ci kattan. Am na ay sunguf yu ñu koy composé. Incha Allah rabbi, képp ko jëfandikoo bu soobee Yàlla da nga yëg sa bopp baax a baax a baax bu soobee Yàlla, incha Allah.
Ñu jàll ci beneen laaj bi, muy li nga xamante ni moom moo di wàllum nopp, maanaam jubóole wala boole ñaari diggante ñoo xamante ni dañoo bëggante.
Ba tey bu fekkente ne ci wàllum jubóole ñaar ñoo xam ne si Yàlla daa dogal ñuy sëy, ñoom lañ koy liggéeyal. Ñaar ñu nekk ci buumu sëy du ñu liggéeyal nopp, ndax Noob dafa nekk loo xam si lu doy waar la, lu garaaw la, ndax soo ko defalee nit ki day topp góor gi far force, incha Allah. Bu fekkee ne yaa ngi ci buumu sëy, lu mel ne ñaar ñuy sëy seen diggante neexul, incha Allah mën nañ leen a boole ba seen diggante nekk benn. Bu fekkente ne liggéey sa njaatige nga bëgg sa njaatige ngeen neexoo, incha Rabbi am nañ ci ay secret, bu ko liggéeyee yaa sa njaatige da ngeen nekk benn. Bu dee soxna si moo bëgg a borom këram jubóog moom, incha Rabbi bu soobee Yàlla moom itam am nañ ci ay secret wér wér bu soobee Yàlla, incha Allah.
Loolu kese la, waaye amul ñaari xaritoo ak farag gel boo xamante ni dañuy ñëw bëgg seen diggante neex ba pour nga boole leen.
Déedéet, bu fekkente ne ñaar yoo xam si Yàlla dogalul sëy dox seen diggante, duñ ko liggéey, ndax buñ ko liggéeyee dañ cee mas a am ay kii daal, ay jafe-jafe, ndax liggéeyal ñaar yoo xam si nekkuñ di sëy ban toppante ba mun ñoo bàyyante, bàkkaar boobu léegi ñun lay topp, ñun sëriñ bi. Moo tax ñun képp ñu liggéeyal, li ñu bëgg mooy ñaar ñu nekk ci bu mu sëy, seen sëy neexut, ñu bëgg seen sëy neex. Incha Rabbi am nañ ci tegtal yu leer a leer bu soobee Yàlla.
Macha Allah, yaakaar naa leeral boobu am na solo lool. Internet Sans Limites TV, fàttali leen rek ñi ngi jàkkaarloo ak Serigne Malick Sock. Numéro téléphone am 77 la 193 28 65, beneen bi 76 la 593 73 51. Képp koo xamante ni rek li mu jukkee fii yaakaar naa soxal na la, boo ko woowee ci numéro téléphone yooyu daa ngeen jokkoo bu baax a baax. Mu yëkkati ay kàddu yu am solo ci li nga xamante ni moom moo di wàllum nopp ak jubóole, ndax askan wi dañuy ku ci ñëw rek wala ku ci xëy rek da ngay bëgg liggéey boobu noonu di wàllum nopp ak jubóole. Ba tey rek ñu jàllaat ci beneen laaj bi, muy xale yu jigéen yi nga xamante ni dañuy taxaw taxawaay bu yàgg ak xale yu góor yi nga xamante ni dañuy nekk ay waxambaane teew a am li nga xamante ni moom moo di soxna, ñii nga xamante ni ay jigéen lañ teew a am li nga xamante ni moom moo di borom kër. Mu mel ni tamit côté boobu, macha Allah, am nga ci.
Waaw, ba tey sëriñ bi, bu fekkente ne ñi nga xam si Yàlla dogal dañoo toog yàgg mënuñu borom kër, am na ñoo xam ne si dañ leen a liggéey ba ku ñëw ci ñoom du leen bëgg, mbëggee gi du sori, du yàgg. Am na ñoo xam ne si dañ leen a daj ci bërëb ba duñ mën a sëy, waaye incha Allah képp ku ñu Yàlla booleel, buñ ko xoolee, buñ ko listixaaree ba xam lan moo la téye, incha Allahu Rabbi sax Yàlla am nañ ci ay secret wér wér. Am na ci lu ñuy liggéey ci benn char boole ko fuddan, ki nga xam si moo bëgg am borom kër, incha Allah bi bu ko jëfandikoo saafara da koy ber, da koy def ñaari parti, benn bi da koy sangoo, benn da koy jaxasee fuddan, fuddanoo ko. Incha Allah balaa yàgg dana dikk alxayri. Bu dee ci wàllu góor ñi am na ñoo xam si rab moo leen di tee am soxna. Bu dee rab la moom, incha Rabbi am nañ ci ay kayfiyaat yu wér a wér bu soobee Yàlla, incha Allah.
Da ngay faral tamit di baaxee askan wi li nga xamante ni moom moo di kiis lañ koy wax, ñi nga xamante ni dañuy jàng wala ay xale yoo xamante ni dañuy def dara mais seen xel màccu ca lool.
Waaw, ba tey sëriñ bi, waaw, wàllum kiis it dañ ci yëngu bu baax, ndax am nañ ci ay secret yu wér a wér, lu mel ne sa nuquri ko faatan sa day dox ci kiis, wa allamnaahu min ladunnaa ilmaa moom itam day dox ci kiis. Am na nu ñu koy composé, suñ ko liggéeyee pare, ki nga xam ne moo bëgg a xelam di ubbiku, xelam di yokku, moom lañ koy liggéeyal. Kiis gi nag moom boo ko defaralee xale, xale bi xelam day ubbiku, xelam day yokku bu baax a baax. Lépp lu mu di ko jàng da koy xam nekk ni mu xamee turu ndayam ak turu baayam. Kiis gi nag des na ko liggéeyal mag, des na ko liggéeyal xale. Lu mel ne mag ñi nga xam si dañuy gaaw a fàtte, ñoom itam danañ leen defaral kiis. Kiis boobu am na benn saar bu ñu koy booleel ak xorom, bu dee koy gaaw a fàtte, boobu lañ koy liggéeyal. Am na kiis boo xam ne si dañ koy liggéey ci bopp bëy, dañ koy liggéeyee to defar saafara bi ba pare, toggee ko bopp bëy bi, jox ko xale bi jàng, bëgg xelam ubbeeku. Incha Allah bi képp koo jëfandikoo bu soobee Yàlla sa xel dana ubbeeku bu soobee Yàlla, incha Allah.
Macha Allah, mu mel ni tamit li nga xamante ni moom moo di nomba ak jaaro tamit da nga koy faral di liggéeyal askan wi.
Waaw, bu dee ndomba gi moom ñi nga xam si Yàlla daal dogal dañuy bët ay frontière bañ ci am jafe-jafe, bañ ci am gàllankoor, ñoom lañ liggéeyal ndomba gi. Ndomba gi nag ndomba gu doy waar la, ndax ndomba gi juróom-ñaari gaw lañ koy, juróom-ñaari gaw la, te juróom-ñaari bés lañ koy liggéey. Te it buñ koy liggéey dañuy bàyyi ba doomu aadama yëpp tëdd, ñu doog a liggéey ndomba gi. Ndomba gi nag ak jaaro bi ñoom ñaar ñooy ànd. Képp kuñ ko liggéeyal, incha Rabbi da nga am bayre, da nga am kaaraange, da nga am muslaay, incha Allah Rabbi soobee Yàlla, incha Allah.
Macha Allah, ñu daat koy jeexalee ak li nga xamante ni moom moo di wàllum papier, ñi nga xam dañoo nekk biir ak biti réew am jafe-jafe li nga xamante ni moom moo di këyit, moo xam ci ñi nga xam dañuy déposer visa la wala ñi nga xam dañuy bëgg seeni këyit génn pour mën di tukki di dem ak a ñëw.
Bu dee ñi nga xam si suñ mbokk mudu mudu yi nga xam si dañoo nekk bitim réew yàgg fa lool te mënuñu am kayit, incha Allah Rabbi bu soobee Yàlla am nañ ci ay kayfiyaat ak i secret yoo xam si pour kayit dong moo ko tax a jóg.
Bu fekkee ku ne ci biir réew mi moom te bëgg a génn moom itam bëgg passeport wala visa, moom itam incha Allah rabbi am nañ ci ay kayfiyaat, am nañ ci ay secret yu wér a wér. Képp kuñ ko liggéeyal incha Allah balaa yàgg incha Allah da nga am kayit bu sab Yàlla incha rabbi.
Maanaam liggéey bi dafa am ab app.
Maanaam liggéey bi ñu liggéey ci wàllu ku bëgg am kayit moom gën àpp bi mooy 12 fan wala weer mooy àpp bi moom. Kuñ ko liggéeyal incha Allah bu sab Yàlla, boo ko sangoo jëfandikoo ko incha Allah bi foo jaar da nga am kayit bu sab Yàlla incha Allah rabbi bu sab Yàlla.
Du ñu tëj benn yoon te laajuñu la li nga xamante ni ci actualité, maanaam réew mi la bokk. Ñu gis ab jëy boo xamante ni fële la xewe ca diwaanu Mbour, plus particulièrement ci ay armeel, maanaam ci ay sëkk la ñu fekk li nga xamante ni moom moo di ab boppum nag ak ay tànkam yu ñu fa daati suul, mu daati juru coow nag lool ca dëkk ba. Askan wa yëpp daat fay yeewoo tiis ak li nga xamante ni moom moo di naqar. Yow en tant que sëriñ rek, ñu bëggoon xam mbir moomu ban jàngat nga ciy am.
Waaw sëriñ bi, bu fekkente ne mbir mi nga xam ne si moo xew Mbuur, xam ne képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah di julli rek war nga koo naqarlu, ndax lu toll ne ay armeel nga xam ne si waroo faa def lenn lu may ñaanal ñi fa tëdd, nga xam ne si liggéey boobu ñu fa def maanaam liggéey sulmaani la, muy liggéey bu ñuul, xam-xamu jinne, jinne yi bon ñoo koy sant sëriñ soos, mooy sëriñ si nga xam si yënguñ ci alxuraan. Beneen côté bi dañuy yëngu muy wàllu sulmaani yu. Loolu liggéey bu ñaaw ñaaw la. Am na ci yoo xam ne li koy waral mooy pour gàllankoor nit ba du mën a demati, wala pour faagaagal nit, wala pour fakasal nit, wala pour suul nit. Loolu moo koy waral, wala pour yàqal doomu aadama. Waaye loolu moom képp koy ashhadu laa ilaaha illallaah war nga koo ñaawlu bu baax a baax a baax, nekkul lu rafet ci gis-gis.
Macha Allah, ñu bàyyi la rek nga daal di tàggoog internet yi nga xam ñi ngi lay seetaan.
Waaw kay, yéen waa Sans Limites, maa ngi leen di sant di leen gërëm, di rafetlu invitation bi. Seet gi ngeen ma seet sama daara ji, loolu koy rafetlu bu baax a baax a baax, di wax ne sunu yeneen Muhammad alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne utlubul xilmi walaw bi siini, sàkku xam-xam jar na dem ba réewum siin. Kon ni ngeen def ni di wane borom xam-xam yi ñuy génnee seen xam-xam di ko laaj biir doomu aadama, loolu am solo la. Yàlla na Yàlla faaxa sit bi ci daraja alxuraan, barke Sayyidina Ahmed. Jërë ngeen jëf.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان.